Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi safo seen Sawan TV, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen siyaare bu baax ci weeru koor gi, di ñaan suñu borom lépp loo xam ne def nañ ko ci ak jaamu Yàlla rek mu nangul ñu ko ci barke Ahmadul Xadim. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine yi ci Sénégal ak yi nekk feneen yëpp ci taxawal fa diine. Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaare. Kon ñu ñëw ak yéen tey ci naafile bu am njëriñ ki nga xam ne saa bi koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi di ko wax, di waxaale li nga xam ne njëriñ yi nga xam ne moom lañ ci nit ñi mën a am ngir ñu gën cee sawar. Kon tey jii la juróom-benneelu guddi gi, juróom-benn guddi gi ci weeru ci naafile gi mu ngi nekk tey ci benn ñaari rakka rek lay doon. Rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ak Lixlaas 12 yoon. Fatiha benn yoon, Lixlaas 12 yoon. Kon loolu mooy naafile juróom-benneelu guddi gi. Ku ko def nag mel nga ne ko julli 1000 rakka ca maqaama Ibrahim ak jàkkay Makka tal Mukarrama, nga julli fa tamit moom 1000 rakka. Xam nga loolu rek boo fa ñaari jàkka yooyu rek boo fa jullee yiwee nga fay am bokkut ak nga jullee ko feneen, maanaam dañ koy ful boo ay junni yoon par rapport ak boo ko jullee ci yeneen jàkka. Kon loolu ku julli ku def naafila gi rek ci biir weeru koor gi ci juróom-benn fan bi, comme rakka yi ñu wax léegi, ñaar rakka yi ñu wax léegi, rakka bu nga jàng ci Faatiha benn yoon ak alam ak Lixlaas 12 yoon. Loolu bokk na ci ay yow mi ñu wax léegi. Kon ñu continuer ak mel da nga mel ne tamit ku saraxe 1000 dërëm, ak tamit bokk na ci ay xewalam da nga mel ne ku leel 1000 nit yoo xam dañoo xiif. Te beneen bi ci topp mooy bu ñaanee Yàlla dana ko nangu. Beneen bi ci topp mooy mel nga ne tamit ku jox ndogu xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yëpp, képp ku julli ci àddina rek woor ba ngoon nga jox ko ndogu, loolu moom aw yiwam kenn mënu ko takk, bari na lool, neexut a takk. Beneen bi ci topp mooy te bu faatoo mel na ne ku dee ci jihaat, te ku dee ci jihaat moom sax fay du nekk lu dul aljanna, kon loolu tamit ci la bokk. Beneen bi ci topp mooy des na ko musal ci mettitu dee, ndax dee moom ñi ko borom xam-xam dañ ko misaale moom xam naa ne woyof métti na lool. Kon nag képp koo xam ne gis nga ci àdduna luy tax sa faatu woyof, war nga ci gën a góorgóorlu. Beneen bi ci topp mooy te bàmmeelam dana bokk ci daaray aljanna ya. Beneen bi ci topp mooy te buy dekki dana ànd ak leeru jant, leer gu mel ne jant, ndax xam ne yomal xiyaam bu nit ñi di dekki nañuy ay lumière lay doon, kenn ku ne ak fi sa ngëm Yàlla toll ni mu foore noonu la sa leer di toll. Kon nag loolu bu dee ak genn julli rek ci ak guddi dana la mën a may loolu, góorgóorlu ci dana am solo lool. Beneen bi ci topp mooy dana dugg àjjana te deesu ko xisaab, maanaam doo dem ba yomal xiyaam ñuy xool ba xam sa jëf lii nga def baax na ak lii baaxul, loolu lépp kenn du ko seet, da ngay ñëw rek ñu bàyyi la noonu nga jàll, kenn du la essence. Beneen bi ci topp mooy te ca mbooloom yenent yi lay bokk boo liggéey, yenent yi lay àndal boo liggéey. Kon mbokk yi loolu lu am solo la, kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax te di ko partagé ndax ñeneen ñi mën cee jot, comme ni ma koy faral di waxee toujours rek, ndax lu baax moom képp koo xam ne jot li nga ko rek, képp ku ci jot yow da nga am yu woowu. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu te xam ne wax dëgg Yàlla koor gi moom occasion la boo xam ne képp koo xam ne farlu nga ci rek bu jàllee mën ngaa am yiw bu bari woo xam ne fukk weer yi ak benn amoo ko ci. Kon ma baamtu rek li nga xam ne mooy rakkaay wala ñu ko faat. Rakkaay moom ñaar rek la. Benn bu njëkk bi Fatiha, ñaar yëpp sax laa bëgg a wax, Fatiha nga ci jàng ak Lixlaas 12 yoon, mu nekk ñaar rakka benn salmal. Mooy naafila ak fukki fan, mooy naafila ak juróom benn fan yi. Kon ñu yiw yi ma doon wax yëpp yëpp yéegi li ma doon lim lépp nag léegi ku ko def rek loolu wax suñu sang bi wax ne suñu borom dara la ko defal. Kon nag loolu ñu gën cee farlu bu baax di ko jotli jaamu Yàlla yi nga xam ne xëy na ay teg suñ liir moom duñ ci mën a sori, waaye luñ bind luñ wax ni ñoom danañ ci mën a góorgóorlu, danañ ko mën a xam. Loolu nag moo tax ñun ñu choisir di ko wax ba noppi di wax njariñ yi, ndax ñu bari dañuy gis ne dañ ko publier noonu rek bàyyi ko, ndax wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne nii moom Yàlla dogal na moom jàng ñu mënuñoo liir, xanaa loolu la leen Yàlla nattoo, waaye nag buñ déggee dara danañ ko mën a jàpp, ndax lu baax koor gi moom ñëpp dañuy farlu gi moom seet nañ ko ci nit ñi, kenn ku ne da ngay gis moo gën a bëgg lu baax, gën cee farlu. Loolu nag dana tax yaakaar naa lii ma nekk ku dégg da nga ko bàyyi xel, jëfe ko, ndax wax dëgg Yàlla occasion la boo xam ne promotion la boo xam ne lim man ci aw yiw, lim mën a joxe ci aw yiw gis ñu weneen weer wu ko man, weer woo xam ne dañ ciy tënk seytaane, tëj juróom-ñaari buñ sawara yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam kenn mënu koo lim ndax xewal.
Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci topp ngeen ñu doon topp. Ñu leen di ñaan ngeen abonné bu baax te di ko partagé, ñëpp mën cee jot. Asalaamaaleykum, ba beneen yoon, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Sawan TV.
Bu leen fàttee abonné.